Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént teeñ. Teeñ nag ñaare ñëpp xam nañ ko, te lu yàgg ak doomu aadama la. Man nga ne daanaka sax ba léegi ñu baree bare mi ngi feeñ ci ñoom wala ci seenu njaboot. Moom nag ak loram siiw na lool, te fi mu ne lum bari bari lor am na njariñ. Borom bi subhaanahu wa taala lépp lum bind rek, donte loraange ji moo ci ëpp, am na njariñ ci ak wàll. Ndax bokk na ci njariñu teeñ fi mu ne, xam nga ne deretu doomu aadama lay dunde, waaye deret ju dee ji lay jël. Mi ngi mel ni maanaam ni ngay gàjje deret di ko génne, teeñ noonu lay def, deret ju dee ji lay manq. Te bokk na ci it li nga xam ne day dundal karaw te di ko yokk. Bu dee ay loram nag moom bari na lool, muy màtt wala bokk ngay dëkk xasan ak yu mel noonu. Bu dee ci wàllu gént nag, moom teeñ ci boppam mën naa tekki ak njaboot, mën naa tekki coono, mën naa tekki fitna ci ak wàll. Teeñ nag, bu dee jigéen joo xam ne dafa ëmb, bu géntee rey teeñ ci boppam, bu deful nànk ëmb ba dana yàqu, wala bokk muy am jafe-jafe. Loolu moom jigéen joo xam ne gis nga ko rek, ñaare li ci gën a bari da ngay am jafe-jafe ci sa ëmb boobu. Bu fekkee da nga géntit keneen di la rayal teeñ, di teeñ sa bopp bi di ko rey, loolu sa ëmb day yàqu, bàyyi ko ci jeneen jëmm kooko nag. Ndax li mën a gaar yàq ëmb moom dafa bari lool. Li ñuy tudde nitu guddi mën na koo def, koo xam ne setul, benn mu raay la, wala mu tàpp wax ak yow ba tàpp la, wala boog mu wax la wax ju yéeme yéeme nga xam ne danga koy yëg ci sa yaram. Lu mel noonu boo doxee tuuti rek nga gis ëmb bi tàmbulee am ay jafe-jafe. Moo taxoon mag ñi ñaare jigéen bu mosaanda ëmb yu bare bari ñu ko koy tere yenn barab yi ak yenn jaxasoo yi. Kon loolu bokk na ci gént yi nga xam ne ku ko gént ñaare jigéen ju ëmb, li ci gën a bari ñaari ëmb bi dana am ay jafe-jafe. Ay teeñ nag, bu fekkee koo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe, ay tartar, moo ay coono ak yu mel noonu ak fitna, mu sangoo gàllaaj wala boog mu def ay ñaan, ñaanu kurus, wala sax mu takk gàllaaj ak yu mel noonu, mu gént di rey ay teeñ, moo xam rey gi mu leen rey da leen di pomp wala da leen di puudar ak yu mel noonu, loolu day tekki coono juy bëgg a jeex wala fitna juy teggiku. Bu doon ko li sax kuy li saxaar lu mel ne ab sëy, nga gént sab néeg bari teeñ, am ay teeñ, loolu day tekki njaboot, day tekki sëy boo xam ne sëy bu am njaboot la. Bam des nag su fekkee danga ko gént ci sa bopp di ko rey, wala nga gént ko ñu bari lool ci say bopp, mel na lu lay fitnaal, loolu ab coono la boo ca duggee ak fitna jooy am. Ku gént gis ay teen ci saw ñam, loolu ñaari day tekki njaboot gu la yàqal, wala boog bu ma nee njaboot nag ay doomañ ci surba, ay surga mi ngi ci, ñi liggéey ak yow ñi ngi ci. Loolu it bokk na ci gént yi nga xam ne day tekki ak yàq. Beneen bi it, ku gént gis teeñ ci sa yére di ko faxas, loolu day tekki koy tàggool, ko seqal dara wala koy àndal wala yu mel noonu, nga gént di faxas teeñ sa yére, loolu koy tàggool lay tekki ñaare ci lu gën a bari. Kon mbokk yi ay ab tënk la woon rek ci gént teeñ. Ci léeg-léeg moom it nit ñi dañ koy laaj, waaye comme li ma leen ci jot a wax rek ak ñamali la, te tamit dana la dimbali ci xaj na loo xam ne tudduma ko, ndax gént moom mëne sutu wax lépp, ak dégg rek lay doon, te ni dana la dimbali ci nga mën koo dégg. Kon yow mi may topp ci chaîne bi, lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax dafa bokk ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa.